Noonu ñoo leen ko digoon te dige boor la, ñàkk koo def itam war la. Bonsoir fidèle internaute Thiam Pro TV. Salaamaaleykum mbokk internet Thiam Pro TV, nuyu naa leen yéen ñi safoo di seetaan Thiam Pro TV. Ay ca gannaaw bu ma sant Yàlla, daal di julli ci yonent bi, sant samay ñaari wayjur, di ziyaar kilifa diine, kilifa aada, di leen ñaan a gudd fan ak wér, di sàkku si ñoom ay ñaan, di ñaanal ñi tawat nekk ci biir kër yeeg lalu hôpital yi, yal na Yàlla fëgg seen ay bopp. Ñi caabi féeti ginnaaw, yal na leen caabi féeti biti bañ dellu seen ay activité. Ñi dëddu àdduna, buñ leen mës a fàtte ndax si ñun lañ bokk, yal na leen Yàlla xaree aljana. Sama yaay ji maam te nekk méng, maa ngi koy ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fa mu jóge. Ay ca dal leen ak jàmm seen biir émission bu mag bi leen di Tey mu Neex. Nii rek lay demee chaque samedi bu jotul à partir de 17h. Nee naa la Tey mu Neex nag, artistes yee ko tax a jóg, ndaanaan yi, te képp kuy ndaanaan rek bëgg naa nga toog xaar ba te xam ne dinaa la seet si, daal lay dalal fii sama biir émission bu mag bi la di Tey mu Neex. Maa ngi fii biir Kër Massar, daal fii seet si benn ndaanaan boo xamante ni kenn dootu ko laaj ci mim réew, koo koy Baye Ndongo Sène, l'enfant chéri de Kër Massar, nga xamante ni xale yee ko bëgg, mag ñee ko safoo. Ay ci su baaxee rek dama koy daal di bàyyeeg mu nuyoog mbokk internet yu koy seetaan à travers Thiam Pro TV.
Waa asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Kër Massar banlieue. Maa ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk jox naa la sa sob sama loxo, ne la asalaamaaleykum, ku ci nekk nuyu naa la ci sa tur ak sa sant. Waa Thiam TV, maa ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen dalal fii ci sama diwaan.
Aïcha, mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Tey Baye Ndongo Sène laa dalal sama deuxième numéro bu émission bi la di Tey mu Neex. Aïcha Baye, su baaxee rek dañuy daal di door ci waxtaan wi, ndaxte yow tubaarikàlla macha Allah, mag ñee la safoo, xale yi bëgg la, ñu naan l'enfant chéri rek Kër Massar. Mais bu weesoo loolu, bëgg nañ nga wax ñu kan mooy Baye Ndongo Sène.
Waa Baye Ndongo Sène day benn jeune, benn ndaw bu nekk ci milieu showbiz bi, nekk ci art bi. Waa di ndaw ànd ak ay ndaw. Waa di koo xam ne daal mu ngi ci biir art bi comme ni ci ñëpp nekkee. Waa rawatina nag côté bi ma dëkkee, muy côté Kër Massar banlieue. Waaw, ma nekk ci bi ma ci nekkee yàgg na yàggul. Waaye instant bii nii dañ cee gën a jël suñuy matuwaay ngir gën a bégal suñuy soppee. Kooku mooy ki nga xam ne mooy Baye Ndongo.
Aïcha Baye Ndongo, bu weesoo loolu, bëgg nañ xam aussi yow foo defee sa enfance ak yow mba xam bi nga nekkee woon xale, yow yaa ngi doon xalaat pour nekk waykat ba nga dugg ci way bi, tubaarikàlla macha Allah, tey ba nga toll fii nga toll, Yàlla na Yàlla xeeb doole.
Waaw, musique moom yaakaar naa yàgg naa koo bëgg. Waaye li ci ëpp solo mooy dond gi. Ndax dama ko dond sama kër ndey, dama ko dond sama kër baay. Su weesoo foofu, maanaam bëgg naa ko ci bi may nekk ndaw it. Bëgg naa ko ngir jenn jëmm muy Ndongo Lo. Waaw, moom mën naa ne sax dëgg la, damaa dond way war a way, waaye su ma wayee Ndongo Lo moo tax, ndax dama ko bëggoon bi may gën a nekk ndaw, di ànd ak Maam Cheikh ak Matar Ñang. Maam Cheikh Ñang ak Matar Ñang ñu daan ànd Géejawaay marché bu bees. Waa daan wayantu. Waaw, loolu bokk na ci li nga xam ne daal moo gën a tax Baye Ndongo way.
Baye Ndongo, dangaa doon way, yow si kan nga doon nee way?
Waaw, man damaa doon way sama côté kër yaay, doon way sama côté kër baay. Ndax su ma demee man Saalaman jëre mooy sama maam. Waaw, Saalaman mooy sama maam. Su ma demee sama côté kër yaay, man maay ma tend kaati njaay mi ci jollo lambaay, ma jigéen seen ma xarek damme mi ci gaaw bu ñaawul bi. Su ma demee sama côté kër baay, man maay kulu mi ci anen samba mi ci guy naar seen caali demba seen. Sama maam dafa mooy borom dënd mi tëgg boppam. Waaw, su ma demee sama côté kër yaay, man maay sama maam it dafa way foofu ban may ko jaam. Kon man mën naa ne ci ñaari côté yëpp bu ma wayee war na ma, waaye jëmm ji tax ma way Ndongo Lo la.
Ay ca ñoo ko déggandoo, nee na way daf kaa doonu, te ki nga xamante ne mooy Ndongo Lo moo ko motivé ba mu dugg tey ji ci way. Ay ca Baye Ndongo, dama dégg ñu naan ndar xëyu rek daal di sotti, te ku nekk am na jaar-jaar. Bëgg nañ nga wax ñu sa jaar-jaar ba nga yegg si tey fii nga yegg si.
Waaw, sama jaar-jaar moom dëgg la, yaakaar naa ne musique bi, milieu showbiz bi, ku ne xam na ne dafa metti. Waaye mën naa ne man bokk naa ci ñi gën a metti de. Ndax lan moo tax? Mooy fi ñu dëkkee, bu dul dara Kër Massar bi ñu dëkkee. Waaw, metti na pour nga jéem fi doon dara ba Yàlla suñu borom def nga doon dara. Ci côté bépp la nag la mettee, ndaxte Kër Massar moo mel noonu. Damay faral di naan danoo xamagul bu baax a baax a baax li ci milieu showbiz ak li ci artiste, mais amaana bis buñ koo xamee, yaakaar naa bu boobaa képp ku fi nekk artiste di nga kontaan. Ndax Kër Massar namul dara, lépp ngi fi, lépp ngi fi, mais lenn rek moo des, muy desee xaw a dañoo xaw a desee jàppale artistes yi. Moo tax muy metti loolu ci ñun. Waaw, metti na trop ñuy ànd doon ay ndaw di góorgóorlu di ñafe. Waaw, di fanaan ci mbedd mi, yendu ci mbedd mi, fu ñu dégg dara foo xam ne mën nañ fa dem pour fësal fa suñu baat ak suñu image, ñu dem fa nekk ci waa di organiser ay soirée, ay concert. Yàlla def nag ku fi xewle it Kër Massar, Bu ko Baye Ndongo wayut da nga naan neexul. Waaw, loolu bokk na ci li nga xam ne nii maanaam suñu jaar-jaar la ci musique bi. Ñu gëm ko nag ba Yàlla suñu borom def tey ñu yegg si fi ñu yegg si nii.
Mais Baye, boo noo gisee tendance yi nga xamante ne moo am si art bi, parce que nga nekk jeune en plus dëkk ci banlieue bi, nga jug rek tubaarkàlla macha allah daal di yëngal jamono. Ah, noo gisee tendance bi nga xamante ne moo nekk ci milieu bi?
Waaw, metti na, mettiwul pour man, ndax gis nga nit saa yoo gëmee ne lépp Yàlla la, te Yàlla li mu yor du jeex.
Dëgg la.
Yàlla li mu yor du jeex. Te doyu ko dara, lépp pour ñun doomu aadama yi la.
Ndeysaan.
Kenn ku ci nekk saa yoo ayee di nga wal sa moomee. Gëmal sa gëm, ànd ak sa ñi la gëm.
Ndeysaan.
Nga wóolu leen, jiital leen, ànd ak ñoom. Lépp nga bàyyi li ci des, lépp nga bàyyi kook Yàlla. Tendance bi pour man amut solo.
Yow dund nga tendance boobu?
Non, képp kuy dund milieu showbiz dund ko loolu.
Si ins bii nii nga nekk.
Bu baax a baax a baax, bu baax. Waaw, mais sant Yàlla, te it ñun gëm nañ suñu borom. Gëm nañ Yàlla lim yor du jeex, te incha allah ku li may faral di wax, ku aye rek wal sa moomee, te bis dina ñëw incha allah.
Ayca, mu ngi noonu, nee na ku aye wal sa mooma, te nit ki yaakaar naa boo gëmee sa bopp rek, lépp loo nekk rek Yàlla suñu borom dina la teg loxo. Ayca Baye Ndongo, émission tey mu neex nag la ñu wax, 100% ambiance lay doon, daal di kaf fooree bëggalante ci lu baax. Ayca, loo ñu mën a may?
Su ma tiitee moom lay woo, baayu Seex Abdou Karim Mbàkke. Man su ma jaaxlee moom lay woo, baayu Sëriñ Modou Bousso Dieng Mbàkke. Fallu banque ba riisul, ay waay sëñ Fallu Mbàkke yow yaa riis. Du denc banque, daa fonk réewam, bàyyi soxna may galas. Moom lay léemoo géew, moom lay tëjee géew. Fu ma mënti ne juróom-ñaari Sëriñ Fallu mooy faj samay aajo yaay. Sëriñ Fallu mi Mbàkke, Fallu man moo ma jaay, ay waay ku Fallu jaay di nga jar. Bàyyi Sëriñ Modou Bousso Dieng, Fallu mi nga xam ne moo dem ba Màkka jaaxal fa naar ya, naar ya di ko gëm-gëm leen naan ko yow mi sërifun sërif nga, dootoo ñibbi Sénégal. Sëriñ Fallu nga naan ñamu àndaloon jiitu leen ma, man ma jiitu leen Touba. Ñooñu ba nu ñëwee fekk Sëriñ Fallu ca Touba ca wetu baayam ba, ña nga naan ko Fallu noo jaar, mu naan leen dama waayoog Yàlla sunu boroom, ba lu ma ko ñaan mu may ma ko, man may galas. Bu nee mu taw mu daldi taw, bu nee du taw dootu fi taw. Sëriñ Fallu Mbàkke moom lay lemo sama géew bi, baayu Sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom makkaani man ax la. Waaw, def loolu rek ci sëñ Fallou.
Ayca,
Ndax ñun moom la ñuy lemoo. Waaw, moom la ñuy tàggoo.
Xol yi féex na, ndax man ins bi sama xol baa ngi féex, tubaarikàlla macha allah, ndax man dama laa bëgg fii sama biir xol bi. Dëgg du neex. Ayca Yaxya Njaay Jaata Njaay, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, sama tailleur bi gis nga tey fi mu ma génnee, waaye man damaa waroon lem sama bos rek, ndax bi nga génnee daa fii daal nay toj.
macha allah Bi nga tëllee laa xam ne Yaxya moo fi jaar.
Ah, cum kenn du moom Njaay Jaata
Kenn du moom soxor siso, macha allah.
Mais Baye Ndongo, bëgg nañ nga wax ñu aussi sa premier single bi di Alala. Mais Alala toj na dëkk bi, ngénte yi, mariage yi, TikTok bi, xale yi sinap si loo xamante ni maara day taal.
Waaw.
Alala moom
Sama nijaay yo ko for jox ma ko, ma indil la ko.
Baye Ndongo seen xale bi di nga ma yëngal.
Alala Alala.
Di nga ma yëngal. Wuy loo di yëngal.
Alala.
Baye Ndongo seen xale bi dafay yëngal.
Alala.
Wuy dina ma yëngal.
Alala.
Eh dina la yëngal.
Alala.
Moom Baye Ndongo seen xale bi dafay yëngal.
Alala.
Oh dina ma yëngal.
Alala.
Wuy yoo di yëngal.
Alala.
Oh Baye Ndongo seen xale bi dafay yëngal.
Kon alala.
Yaa ko moom.
Alala.
Di nga ma yëngal.
Alala.
Xolal Baye Ndongo seen xale bi da koy yëngal.
Yëmbal alala.
Di nga ma yëngal.
Pikin alala.
Mu yéen di nga ma yëngal.
Géejawaay alala.
Baye Ndongo seen xale bi da leen yëngal.
Tëngéej alala.
Wuy da koy yëngal.
Parcelles alala.
Xale bi da koy yëngal.
Banlieue alala.
Moo Baye Ndongo seen xale bi dina ma yëngal.
Kon alala.
Di nga ma yëngal.
Jaxaay alala.
Wuy dina ma yëngal.
Alala.
Baye Ndongo seen xale bi di nga ma yëngal.
Alala.
Wuy dafay yëngal.
Alala.
Da leen di yëngal.
Alala.
Baye Ndongo seen xale bi dina ma yëngal.
Caaroy alala.
Wuy dafay yëngal.
Alala.
Eh dina la yëngal.
Alala.
Baye Ndongo seen xale bi da koy yëngal.
Alala.
Mag da ciy yëngu.
Alala.
Xale da ciy yëngu.
Kon alala.
Baye Ndongo seen xale bi da koy yëngal.
Kon alala.
Wuy dina ma yëngal.
Alala.
Wuy yéen di nga ma yëngal.
Alala.
Baye
Waa Alala moom day loo xam ne maanaam mën naa ne Alala ci mbedd mi la ma dikkee, ndax Yàlla suñu borom dafa def ma doon jouer Gueule Tapée. Ndeysaan, sama benn koo xam ne nii mën naa ne moom ci gaay yi la, da ciy jàpp di ci sonn moom it, muy Aline Canta.
Ndeysaan.
Ñu koy tëggal benn xewam, ndeysaan, xewu xaritam Gueule Tapée. Xam nga rek ñu jekki-jekki ba mu yàgg rek, ci biir ni ñu taxawee noonu rek, affaire bi xaw a tekkaaral, xale yi toog di ñu xool, ñu indi ambiance bu doy waar.
Ndeysaan.
Rek ma jekki-jekki di leen tooñ, ku ma ci xool rek, benn xale bu jigéen bu ma xool bëgg nga jug, ma naan la mbaaxaan mbaay yaawaane, yow mi ànd ak maa saane di jëw Souleymane Sané, xam nga xanaa da nga fàtte yow ba nga sàccee di daw sa mbaxana wadd, sama nijaay yo ko for jox ma ko, ma indil la ko rek.
Ma indi la.
Ma ne gars yi ala ñu ne kin jekkin nga, ma ne leen ma ñëw, ma ne leen ma ñëw, ñu arrêté.
Foofu toj.
Léegi problème am fa nag, xale yi na ma du ma bàyyi loolu. Ma ne leen mais yéen lii man mënatuma ko waxaat.
Ah, Alala bi yëngal na réew mi de.
Ñu ne ma yow li nga fi jabatu léegi-léegi, ma ne leen lii mënatuma ko. Léegi gars yi bin ñibbisee, gars yi ne ma est-ce que xam nga li nga doon way noonu am nañ ci enregistrement te lii war nañ ko defar mu doon morceau. Ma ne leen ah, ñu ne ma waa. Léegi ma leen aywa, xam nga rek ñu toog noonu comme ay xol bu ñu àndee rek, lépp lu ñu jéem suñu borom da ciy teg loxoom.
Ndeysaan.
Ñu xool arrangé affaire bi, demaat beneen mariage, bàcc ko fa, mu tas mariage bi, mu dem ba léegi ku ma jël danaan ma ngir Yàlla na nga mujjee alala, na nga fexe ba sama xew bu ko yàq ndax sa alala ji. Xam nga ma xam ne kon lii neex na nit ñi, mu neex nit ñi loolu. Xew bu ma dem damay dem ba mu yàgg seen nit ñi dañuy ñëw, da ngay gis koo xam ne day tëll groupe bu ñëw toog mbaa alala guñ. Ma ne mais yéen alala nan lu mel nii waa dafa doy waar nag, dafa xew.
Alala yëngal na réew mi de. Mbaa yow mi ko créé sax dalaa dépassé.
Non, man sax dafa mujj jaaxal ma parce que ci ni ma la wax nii ci noonu lañ ko créé de. Dañ toog nii mariage Gueule Tapée la woon. Bilaay affaire bi xaw a tekkaaral noonu te ñun dañ tàmb ambiance.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, ñu xalaat ko fa def ko fa, affaire bi neex nit ñi. Yàlla def na ñu dem studio ànd ñun waa groupe jàmm enregistré ko, ku nekk génne sa idée, parole yi ñëw, xam nga mu doon texte boo xam ne dafa riche, parce que maa ngi ciy wax ñi nga xam ne dañuy baax baaxlu te fekk ne dañoo foo baaxulu, ñoom ñooy mbaaxaan mbaay.
Ñooy ñiy tricher. Ndeysaan.
Parce que dafa am langage yu bari dañ koy génne te langage doomu aadama moo koy génne, mu dugg ci xelu doomu aadama yi, dugg ci seen xol, des ci seeni xel.
Dëgg la.
Waaw, muy ay yow da ngay bandi bandilu, kii day woy woylu rek, xam nga kii day soof sooflu, da ngay dégg yooyu.
Ndeysaan.
Mais man ma ne pourquoi ñi nga xam ne dañuy baax baaxlu te fekk ne baaxunu, pourquoi ñoom it ma def loolu? Man it ma ne leen mbaaxaan.
Mbaxaan mbaay.
Waaw, bu ko defee ci laa ne mbaaxaan mbaay, ku baax ku ne ma way la ne la meloo ni mbaaxaan mbaay, ku mel ni Awa Kebe sama géer yaay Pape Babacar, ma ne ko meloo ni mbaaxaan mbaay, ndax mbaaxaan mbaay dafa waane ànd ak Souleymane Sané di jëw ma Sané, te dafa fàtte ne mës na am ak fu mu jaar ak famille boobu noonu.
Ndeysaan.
Xam nga muy way wu riis, texte yi dafa riis, mais way wi it waa doon na loo xam ne nii dafa neex nit ñi daal ba man dafa mujj dépassé.
Mais tegal foofu sa baaram parce que bëgg naa aussi nga wax ñu sa digganteeg Awa Kébé moom, parce que way wi nga ko way ci way wi rëy na trop, seen relation yee ñaar lan la?
Waaw, Kebe Njuga Ali yaay Pape Babacar, kooku mama Fatou Diop mooy yaayam, Babacar Kebe mooy baayam, borom Amérique.
Ndeysaan.
Kooku mooy jigéenu da baax.
Ndeysaan.
Waaw, barke Serigne Touba, muy ku baax ci man, taalibi sëñ Babacar bu mag boobu nga xam ne bëggul ku dul sëñ Babacar Sy Malick Bakar rek dara maan. Awa Kebe day kenn ci man nag, di koo xam ne daf ma dooleel, ndax xeet way jàpp sàkket da koy daru, daf ma jàppale démb te ba tey nii teggiwul tànkam, tey la Waalo gën a aay.
Ndeysaan.
Bis bu ma xewle Awa Kebe moo ca mën, daf may dooleel di ma jàppale, doon sama jigéen, doon ku baax. Moo tax nag ma ne dama koy way ci way wi nga xam ne nii maanaam képp ko dégg doon ku baax rek day tax nga gën a baax, ku ko dégg di baax baax lu way woowu mën naa tax nga baax, te moom daa baax, kon ci way woowu laa koy way.
Ndeysaan. Mais bi single bi génne ba nga dem ci moom, am na lu mu defanteeg yow ba baatere la ay billets.
Non, kooku man daf maa yéem. Xam nga nit boo ko wayee da ngay ñëw ci moom ne ko dama laa way, mu ne la ah, nga ne ko waaw, mu ne waaw, après mu ne la léegi waaw kontaan naa, léegi yow après nañ gisee. Mais déedéet, Awa dama ko way, woo ko téléphone ne ko Awa dama war a ñëw sa kër, mu ne ma ah man de xam naa ne kañ lay doon, ma ne ko noo fan yi, après mu ne ma amul benn problème, saa yoo paree rek ma bàyyi ko ci biir. Ma mujj ñu yollee ko ci ginnaaw, moom ñu bàyyi ko ci biir, dem ci yaayam, ñëw waxtaan ak yaayam ne ko dañu bëgg a teg fii benn rajo bu ndaw taxaw, bu Awa Kebe di ñëw rek yow nga toog ci buntu kër gi, bu Awa Kebe di ñëw rek nga daw nañu mu ngi ñëw rek ñu teg son bi.
Ndeysaan.
Yaayam ne amul benn problème, ñu ñëw yaayam berndeel ñu jënd lu ne, sunu mama Faat Diop teral ñu ma balaa Awa di ñëw, te moom sax xamagul nu mu demee mère bi déedéet.
Ndeysaan. Mais bi xamagul nu mu demee.
Ñu jekki-jekki rek Awa di wàcc di ñëw rek, ma taal son bi, jor micro bi jàkkaarloog moom. Koroog dafa tiit ba dafa toog, tiit ba toog doyut, mais bi mu nee bëreet Liñ naan doomi garmi moo neex a soppi wàlliwu, te doomu gaynde gaynde rek lay doon.
Ndeysaan.
Bi mu nee bëreet daa daw wutali néegam. Bi mu wutalee néegam, xoolul ne dama ko bett, xoolul ne li mu fa tegoon am na lu taxoon mu teg ko fa, déedéet. Daa daal di génn ak la fa ne lépp jàkkaarloog man. Ñi ma àndal ñoo mujjoon di ko téye, ndax dañoo dem ba jàpp ne sa liiru tayef.
Ndeysaan.
Man dama dem ba tiit ci lim may jox. Mu ne ma du ma la dig, du ma la wax lii laa, danga maa bett ak teraanga, dama lay bett ak teraanga.
Ndeysaan.
Waaw, te loolu du ma ne gulet, wax dëgg Yàlla. Yàgg na ci, yàgg na ci di ma jàppale, di ma dooleel. Awa Kebe, Kebe Njuga Ali, yaay Pape Babacar, loo dund doyul. Waaw.
Ayca, mais aussi bëgg nañ nga wax ñu ci single bu bees bi nga xamante ni moom nga génnee sa samedi 13 février.
Waaw.
Nga xamante ni wayu mbëggeel bi moo ngi yëngal de. Si YouTube beeg Facebook bi.
Ah non, non, Dafa doy waar love, dafa doy waar love bi, parce que love bi dafa doon loo xam ne nii, xam nga, way bu diglewut, yeetewut, yeddewut, ay naxaate la.
Yow mii laa love. Ay naxaate la.
Te ñun ndaw ñi dañuy faral di naan ñun dañuy wayantu, dañuy wayandoo. Man damaa bëgg nag man loolu jeex fi.
Ndeysaan.
Damaa fas yéene di way muy ambiance, di neex nit ñi, tey ànd ak ay paroles yu riche, parce que du man kese, am na samay morom ci biir géew bi ñoo xam ne mel nañ ni man. Nañ leen di nañ leen nañuy déglu ambiance bi, mais nañuy déglu paroles yu riche yi. Waaw, parce que way dafa war a yeete, digle, ñu boole, ñu door ko boole ak soulager.
Ndeysaan.
Ñun nag dañuy veiller ci loolu bu baax. Ay ndaw lañ te dañuy def lu neex nit ñi, ambiance ba mu bari doole.
Waaw.
Parce que ku ne xam ne groupe Jàmm ambiance ñun moom lañ tudd. Mais ci biir ambiance bi nag day amaale ay paroles yoo xam ne boo wéetee ba teg fële instrument yi di déglu voix bi kese, di nga mën a déglu wax ji mu jariñ la.
Yéen a ko moom sax. Waaw, dëgg la.
Moo tax wayu mbëggeel bi daa bëri ay bagages.
Doo ñu ci laalal ñu ñam.
Ndeysaan. Man xam naa ne, man yëg naa ne, ma chérie boy, yow man mii nga loof. Xam naa ne, man yëg naa ne, ma chérie boy, yow man mii nga loof. Man benn bakkan la dese woon, man jox naa ko sama chéri. Chéri doo balli balli la dum nga, ma chérie. Man xam naa ne, man yëg naa ne, ma chérie boy, yow man mii nga loofe. Ma ne nii foofu ndeysaan, waaw, maa ngi fay wax ci ñi nga xam ne dañuy bëgg nit, amaana mu bëgg leen te dañ ko koy ruus a wax wala dañuy rëy.
Loolu mën na nekk nga bëgg nit ki sa biir xol nga rus a kaa wax.
Am na ñoo xam ne dañuy bëgg nit ba dof, waaw, mais dañ ko koy ruus a wax wala ñu ragal ko koo wax wala ñu rëy ko koo wax. Léegi nag loolu nag man moom laa ne dafa war a jeex Sénégal. Ku bëgg nit da nga ko koy wax.
Mu jeex.
Waaw, xam nga la moo tax ku bëgg nit da nga koy wax.
Waaw.
Way wi, jëlal way wi, dagg ci dagg, daggal daggal. Man xam naa ne, man yëg naa ne, ma chérie boy, yow man mii nga love. Jëlal ma loolu, dagg ko, nga sànni ko wala nga def ko estati.
Statut.
Ñi la love ñëpp da ngay ñu naan la nice. Bu dee ko jigéen la, góor Yàlla yi nice, nga xam nga jàpp. Bu dee góor la, jigéen gi da ngay dégg mu naan non, macha Allah, jàppal, xamal ne non, man damay feeñal secret yi.
Xamal ni kooku dalaa loof.
Waaw, parce que loolu dafa sonaloon sama gars yi, sonal soxna yi.
Soxna yi.
Waaw, ma ne pourquoi lii waruma ko leeral pour ñëpp, kenn ku ci nekk ki nga bëgg nga junj ko ba moom dina xaw a am fit sax.
Ndeysaan.
Waaw, dina xaw a am fit. Moo tax nag way woowu boo ko dégloo rek nii rek, mais da ngay déggit xam ne njariñang ci, ndax day defar, way wi defar la. Way wi defar la, ndax le 13 lañ ko lancé, mais bi ma xëyee le 14 sama téléphone bi dama mujj ne du ma ko wuyu.
Ndeysaan.
Xale yi dañ ma lu ne ma doon wax, di ma décorer, góor Yàlla yi di ma décorer naan ma non, instant bii nii xoolal li waaw, jeex na.
I es bi kay Snap beeg TikTok beeg ñëpp yëpp impact.
Instant bii nii sama 14 février yaa tax mu neex. Mooy lu tax ñu ne ma non, dama ko def estati, mais jàpp naa, xam naa ni mu demee lépp. Sanda yi si noonu, xam nga moo tax way saay su ne rek nay digle, di yeete, di yeddee. Parce que ci biir solo bi maa ngi naan ci mbëggeel bu mettiwul bugguma, waaye mbëggeel bu neexul bugguma, ndax mbëggeel dafa war a neex ba dàq neex.
Ndeysaan.
Ma naan ko chéri deema ree, ma lay reetaan, reegu neex daf may neex, chéri deema ree, parce que
Loolu foofu xanaa madame ngay waxal.
waaw,
Cu.
parce que reetaan gu neex dafa neex. Waaw, ki lay ree nga koy ree dafa neex. Waaw, dafa neex ci xol.
Waaw, loolu neex na si xol.
Moo tax xam nga yooyu yëpp, xam nga fin bi it ñu ngi ci way lu doy waar, muy ki nga xam ne dafa xuloo ak ndeysaan ndaw si, wala mu xuloo ak xam nga corom.
Ndeysaan.
Maa ngi naan ko xanaa gisuloo ma, xanaa xooluloo ma, bis ba nu xuloo laa daanu siburu, naan ay doomi doom duma taxa tane, man pikiru naa duma taxa tane, chéri soo xamoon ni ma nekkee, ma chéri booy nga seet si ma.
Muy loo xam ne nii day dal nit te du ko mën a wax nit.
Dalaa dal yow.
Waa, xam nga way balaa neex dëgg nga dund ko.
Ah, danga kaa dund moo tax nga way.
Waaw non Maanaam amaana sax boo déggee ma wax loolu, ñun ku ne am nga foo jaar.
Waaw, loolu dëgg la.
Tey ku fàttaliku rek mën ngaa jël way mu nekk sa way. Ku fàttaliku rek mën nga jël way mu doon sa way.
Ndeysaan.
Waaye man damay seet li nga xam ne nii nit ñi jaar nañ ci ak li ma jaar, ma boole ko composé ko muy way. Man ci loolu laay bindee way. Moo tax way wi wayu mbëggeel la nag. Xam naa ni yëg naa ne, mais bari na ay paroles yu ne ci biir yoo xam ne nii képp ku ko déglu di nga xam ne mbëggeel dafa neex, di nga xam ne mbëggeel dafa am solo, di nga xam ne leneen lu dul mbëggeel rek baaxul, waaw.
Ayca, gis ngeen lii mooy seen émission Tey mu neex, 100% ambiance lay doon, waaye dañuy kaf, dañuy foo, dañuy ree. Tey gis ngeen ne Baye Ndongo Sène laa dalal sama deuxième numéro de émission di Tey mu neex. Mais Baye Ndongo, bëgg nañ wax, bëgg naa xam aussi, xam nga Baye Ndongo Sène ñoo ngi ko gën a xam ci xew yi, ci mariage yeeg, ci ngénte yeeg, ci anniversaire yi. Te tey daam lu dugg ci réew mi muy mbas mi Covid 19 bi di coronavirus, te ñoo ngi ñaan Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ba ñëpp continuer nekk seen ay activité.
Amiin, amiin,
Te bëgg nañ xam aussi mbas mi lan la la yàkkal, Baye Ndongo Sène.
Waa, mbas mi moom damay dellu di santaat Yàlla nag bu baax. Di santit sama ñaari waajur. Di ñaanal sama papa, Yàlla xare ko ci àjjana gën a kawe.
Amiin, amiin.
Di ñaanal sama waajur wu jigéen, sama yaay Fatou Mbaye, mu fekke lépp.
Amiin, amiin.
Yàlla may ko wér ak mucc ak mucc le, mook ay rakam ak ay magam ak yaay ñëpp.
Amiin.
Maa ngi leen di ñaanal. Di ñaanal mu fekkee, di ko sant bu baax. Ndaxte mënoon na gën a metti.
Dëgg la.
Mënoon na gën a metti. Mais wax dëgg Yàlla damay sant Yàlla bu baax a baax. Ndax mat na at. Su ma juumul léegi ñu dugg ci at bi.
Waaw.
Waaw, mais ñu ngi sant Yàlla. Dëgg la, mbas mi yàqal nañu lu bari.
Dëgg la.
Mais man dama naan defaral na ma lu bari. Ndax yàgg naa ci milieu showbiz bi, yàgguma ci.
Dëgg la.
Mais ci biir mbas mi, ci la Yàlla suñu borom def ma am ci single. Ci laa am vidéo. Ci laa def deuxième single. Ci lañ ma invité ci ay télé yoo xam ne amaana yaakaaroon naa ne ci kanam la.
Dëgg la.
Ay sites yoo xam ne nii ku mel ni yéen. Macha Allah, yéen la ñëpp di wër, jeune talent yëpp yéen la ñuy wër. Tey gis nga ci biir mbas mi la. Kon damay sant Yàlla. Ndax sama staff bàyyiwuñ ma, seetaanuñ ma.
Dëgg la.
Sama fans club bàyyiwuñ ma, seetaanuñ ma. Samay mbokk seetaanuñ ma, bàyyiwuñ ma. Ñu ngi may jàppale, ñu ngi may dooleel. Du ma lim sax, ndax bu ma limee damay juum. Samay géer it ñu ngi may jàppale, di ma dooleel. Samay géer tax nañ na mu ma dara. Mais bu ma limee sax damay juum, waaye du ñàkk ma lim. Di gërëm Fat Seen, seen caali Demba seen kuli bi ci aneen Samba mi ci Guynaar, Chéri Ibrahima Junni, bàyyi Xaadim ak Fàllu. Wax dëgg Yàlla seetaanu ma benn yoon, muy sama mag nàmp jox ma ma nàmp, seetaanu ma benn yoon. Te ci biir mbas mi ci la Yàlla def ma nekk ci sama appartement. Kon mbas mi maanaam dama ciy sant Yàlla bu baax. Yàqal na ma nag, ndax yàqal na ma ay bis, yàqal na samay nit ay bis.
Waaw, foofu laa bëggoon ñëw si sax, parce que for naa ci wewu bay ñu ne doon nga waajal benn soirée bu commencé woon def affiche yeeg communication bi. Mais mujjiwul antu ndax mbas mi.
Waaw, dama waajaloon le 25 décembre. Nga xam ne mooy bis bi nga xam ne nii ci biir bis yi la. Muy bis bi nga xam ne mooy pour Baye Ndongo ak ay soppeem, ak staffam, ak ay mbokkam, ak ay xaritam, ak waa Kër Massar, waa banlieue bi ñëpp. Ay nit dañ daan jugee sax Europe. Buñ daan ñëw, dañ ko daan kal décembre. Ñu mel ni sama sœur yi ak sama doomu nijaay yi, sama nijaay yi, sama papa yi, waa seeneen dañ daan jugee Europe, mais bu ñu daan ñëw dañ ko daan dàkk décembre ngir mën a fekke le 25 décembre. Tey ren gi Yàlla def nag bu ñu mës a def rek, bu ren bi lañ ci gën a frais, lañ gën a def. Yàlla def honorable Moustapha Meng, honorable député Moustapha Meng Meng Mboro, Monsieur le maire, sama jolof-jolof bi, seetaanuma benn yoon.
Monsieur le maire.
Yàlla def ren mu ne ma, ma ne ko honorable, Sorano nga ma bëggoon a yóbbu, mais comme Sorano tijjeegul, damaa bëggoon ñu defe ko sunu Sorano ñun waa Kër Massar. Mu ne ma fan la? Ma ne ko métro. Mu ne ma Ah, man de Sorano laa la waxoon, te li ma la waxoon pour nga dem Sorano mu ngi nii. Yaa boo ko doon defee métro ak faneen yow la. Mais comme tijjiwuñ Sorano, ndax place fii jël place yu bari yi dañ ko arrêté woon actuellement boobu noonu, ñu arrêté, ñu tijji rek yenn boîte yi xaw a yam yi. Ma ne ko woon kon dama koy defee métro, ñu bàyyi Sorano. Mu yëkkati xaalis bu bari jox ma ko, ma ak sama staff, ne ma dem leen ngeen jël salle bi. Ñu dem waxaale salle boobu, musuma ko luyee, dama daan tëgg séddoo. Ren la 25 décembre bi laa ko musa luyee, def contrat signé, joxe sama avance, mu nga fa tëdd. Tey bu ñu ne woon tijji nañ tey tey, su ma neexee ma woo soppe yëpp, suba ñu daja fa, ndax sama avance nga fa tëdd. Te lépp honorable la, Moustapha Meng Mboro, monsieur le maire, ma koy ñaanal mu gudd fan, Yàlla yokk ko ba mu yëg ko, ndax mu may jàppale di ma dooleel. Waaw.
Mais aussi bëgg nañ nga wax ñu aussi, xam nga am na ñoo xamante ni dañuy door daal di commencer di yëg succès. Bëgg nañ nga wax ñu aussi yow boo en dehors de musique nan ngay dundee ak sa famille ak sa waa koñ, say xarit ak say am di jàmm.
Non, Baye Ndongo moom benn taalibe la, benn Baye Fall la, benn ndongo daara la. Ndax boo déggee Baye Ndongo,
Baye Ndongo,
boo déggee Baye Ndongo, kon laneen waru cee tege. Baye Ndongo moom soo ko déggee rek, maanaam man sax su ma bëggee teg leneen ci bu ma bëggee dindi ndongo bi teg fa leneen, day metti. Non, day metti. Baye Ndongo kooku doon ndongo daara rek moo ko jig, doon taalibe, xajoo ñëpp, jéem ñëpp xajoo ko, yaatal ñëpp, jéem ñëpp yaatal ko rek moom ma war. Te ci loolu laay dox parce que ci laa yaru. Man ci kër gu mag laa yaroo. Maa ngi juddoo Géejawaay, marché bu bees, yaroo Pikine, Médina Gounass, màggee Kër Massar, sama Paris la France. Kon man am taalibe, yaru, yëg nit ñi rek moom ma war. Te dama koy faral di wax, ñun jeune talent yi, artiste amoo lu dul nit ñi. Loo doon nit ñi ñoo la ko def. Nit ñi ñoo lay yëkkati seen teraanga di la may, ñoo lay solo lu rafet, ñoo lay ñoom nit ñi dañuy takk lu rafet sax gis la yow teg ko takkal la ko. Booy tëgg ñoom ñoo lay baal si. Loo mënti def pour nit ñi la, bu dul nit ñi rek jarul ngay def dara artiste. Kon loolu moo tax artiste yi dañu war a fonk nit ñi, oyof ba mel ni suuf. Kuy wut nit ñi, waaw, da ngay oyof. Ndax nit ñi moom oyof rek ak taalibe rek nga leen mën a jaay ñu bëgg la. Leneen loo leen jaay da nga leen fekk, da nga koy fekk ci ñoom. Moo tax man moom wax dëgg Yàlla, Baye Ndongo moom taalibe rek ci lay dox, ci ndongo daara lay dox, ci fonk nit ñi, yëg nit ñi. Di ñaan Yàlla nag ñëpp bëgg ma, fonk ma, yëg ma, parce que man ci loolu lay dox.
Ayca, mu ngi noonu. Léegi temps bi dañoo xaw a xocc. Léegi bëgg nañ nga wax ñu aussi Baye Ndongo Sène lan mooy projet yi, ba xam Baye Ndongo Sène mu ngi préparé album. Bëgg nañ cee xam dara.
Waaw, incha Allah, janvier bi sax la album bi waroon génn, ci janvier bi, mais Yàlla dafa def ak corona bi ni mu demee ak yooyu, ñu mujj ne kon nañ génne single ci 13 février bi. Album bi ñu bàyyi ko incha Allah ba ñu xam fan la xaw ma nu wànneen di mujjee bëtam. Ñu xool tuuti parce que dañuy bëgg bu ñu defee album nag mu ànd ak ay activité, ànd ak promo. Waaw, moo tax ñu daal di koy xaw a téye, mais projet yi album ci la. Mën naa ne sax ci ñun la des, mais macha Allah, gars yi ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi ci liggéey bi. Album ci la, def tournée banlieue bi mu ngi ci, teg ay maanaam activités yu bari, ay vidéo mu ngi ci, parce que ñu ngi actuellement nii ñu ngi ci tournage benn vidéo muy love bi, ñu bëgg ko may soppee fan si léegi tey incha Allah. Xam nga ak yeneen ak yeneen daal yoo xam ne nii maanaam li fi ne nii rek moo ñu xaw a tënk. Corona bi moo nu kor, mais bu ñu xawoon bàyyi tuuti rek après waa dañ gën a mën a fësal, dinañ gën a mën a yaatal, gën a wane suñu bopp.
Waaw. Ayca, mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo tey. Baye Ndongo Sène laa dalaloon, l'enfant chéri de Kër Massar, moom bi nga xamante ni xale yi dañ kaa bëgg, mag ñi safoo ko. Ayca Baye Ndongo, su baaxee rek dama lay bàyyi nga daal di tàggatoog mbokku internet yi la doon seetaan à travers Thiam Pro TV.
Ndeysaan, waaw, damay sant ba pare dooro. Waaw, damay sant ndaxte maa ngi gërëm sama staff bu baax, lépp ñoom la. Sama staff lépp ñoom la. Waaw, ñoom ñoo ma dooleel, ñoo ma jàppale. Tey fu ma yegg rek sama staff la. Fu ma yegg rek sama staff la. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, foo dégg ñu naan duma lim, dëgg la, mais it yenn saa nga jéngu lim. Waaw, moo tax damay jiital ci nuyu ci sant gi ak gërëm bi Baye Modou Sène, sama rakk, sama maanaam sama rakk, sama lépp daal.
Baye Modou Sène, maa ngi koy gërëm di ko ñaanal, naan ko yaakaar bi mu am ci man, Yàlla bu ko suñu borom tas. Man it li ma ko bëgg a indil ci aar, Yàlla na ko suñu borom def. Waa di gërëm Xaadim Dramé, Dramé Kanji soose, sama soose bi nga xam ne jaral naa ko dem ba Casamance, jaral naa ko dem ba Bignona. Waa di gërëm Moustapha, sama géwël bi, ndeysaan Moustapha Samb. Waa di gërëm Aline Faye, sama cantaakun bi, séeri aada seen taalibi Cheikh Béthio bi. Di gërëm Modou Ami Mbay bu baax a baax a baax a baax, di ko sant. Waaye di gërëm Ouswali, di gërëm Issa Pouye. Ah, waaye nag Osé di ki nga xam ne nii dafa xew ci jamono, doomu nday Arma Ndiaye. Osé Eze, lu mu feccul baaxul. Bëgg ma loolu te Yàlla rek tax, bëgg ma te Yàlla suñu borom rek tax. Osé borom jaxaay, borom Kër Massar, maa ngi lay sant di la gërëm. Gis naa jàpp bi nga ciy jàpp ci côté bépp. Di gërëm Max Musique, DJ Magay, maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Di ko gërëm di ko sant bu baax. Gars yi su ma limee rek xam na ko faw xel yi fatu. Ménageur Daniel, doomu ndey Mouhamed Bilal mi nga xam ne nii, ah, moom it daf may jàppale, daf may jàppale bu baax. Ndax morceau bii nga xam ne nii mooy love bi, lan laa ci am Yàlla xam na ko. Mouhamed Bilal daf ma woo téléphone ne ma kaay, ma génn ma ak Baye Modou, mu yóbbu ma ba studio. Billaahi wallaahi, fay ne ma ñëwal nga way. Mouhamed Bilal moo ma defal loolu, xaritu ménageur, di ku baax moom it, ku ñàkk ñaan. Morceau love bi sama 20 demu ci. Moo ma ko defal, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di gërëm ñëpp, di gërëm Bamba doomu ndeyam, moom it Bamba doomu ndeyu Mouhamed Bilal la. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di sant ñëpp. Su ma limee rek damay juum, waaye du ñàkk ma lim ñenn ñi rek. Ku ma fàtte it na nga xam ne waaw, xel mi dëgg neexul. Waaw, mais maa ngi tuub di jégalu.
Aïcha, quant à moi nag, dama leen di jaajëfal, di remercier képp ku toogoon waxtu wi di ñu seetaan à travers Thiam Pro TV. Gis ngeen ko, Baye Ndongo Sène laa invité woon tey sama biir émission bi la di Tey mu neex. Ngeen ko doon seetaan à travers Thiam Pro TV. Mun ngeen daw gaaw abonné suñu ay page YouTube, ngeen def Thiam Pro TV, Facebook Thiam Pro TV, Instagram Thiam Pro TV l'officiel. Ngeen mën a suivre suñu ay programme à temps réel. Aïcha, Baye Ndongo, looy waxa site YouTube bu mag bi la di Thiam Pro TV?
Waa Thiam Pro TV, damay wax ne fu waay seetaan furut moom wàcc nga ko. Thiam Pro TV mooy wane li nëbb woon, moom moo koy feeñal, mooy jàppale jeune talent yi di leen wane. Programme yi mag yi it moo koy wane. Man daal wax dëgg Yàlla kontaan naa ci Thiam Pro, macha Allah. Film bi leer na, micro yi macha Allah. Waaw, wax dëgg Yàlla kër gi. Waaw, ma leen di ñaanal nag law ba faw. Ñu dégg ko comme ni ñuy déggee ay moromam. Mu ñëw sax romb leen ba law ba faw. Loolu laa leen di ñaanal ci barkeb sama sang bi muy sëñ Fallou.